دوما قريب.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على مجمع شؤونه وحقيقة كنه سره سيدنا محمد بهجة الكون وضيائه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baal ak di leen baal, di ñaan tabaraka wa taala mu jéggal nu bàkkaar yu mag yeeg yu tuuti yi feeñ ak yi nëbb yi, yi ñu yëg ak yi ñu yëgul yépp, Yàlla ñu ko Yàlla jéggal. Ñu koy ñaan mu yërëmal nu way dawlu yi, di ko ñaan mu saafaraal nu way feebar yi, moo xam ñi feebar tëdd ci lal hôpital yi la, wala ñi ci lalu kër yi, wala ñi feebar di ko doxaale, ñun ñëpp Yàlla Yàlla saafara leen ci anam ak wér. Ñoo ngi ñaan itam koor gi ñu nekk, Yàlla na ko Yàlla nangu, ñu ci ziyaare ñëpp ñi ñuy déglu. Waaye itam di ñaan itam feebar bi, ñoo ngi ñaan Yàlla mu jëlee ko fi ci darajay Qur'an ji ñu tiim di ko ijjantoog yéen. Ñu ngi ziar mboole mi ñuy bàyyi xel ci réseaux sociaux bi, wala ci télévision bi, wala ci groupe WhatsApp yi, wala ci Telegram yeeg Facebook yeeg mbooleem rek réseaux sociaux, jeexal na wax ci. Ñu ngi ziar ñëpp, di jaajëfal itam cameraman bi ñu dëpp cameraman bi bés bu ne rek di jàllale kàddu Yàlla yi. Yal na Yàlla jàllale la noonu biir aljanna mbooleem ñi koy bànneexoo ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ko defee rek, ñu ngi ak yéen ci suratu Albaqara tey, comme niñ ci nekkee woon ci depuis koor bi ñu tàmbali ko ba léegi. Ñu ngi toll woon démb ci yonent Yàlla Ibrahim. Yàlla tabaraka wa taala doon wax ak moom ne ko nag dama laa bëgg a def njiit, waaye pour ma def la njiit foog ma nattu la ba xam sa dayoo. Jël la jékki-jékki rek teg la ci kanamu gaa ñi te nattuwuma la ndax am àttan nga yanu responsabilité yomb wóorut. Kon responsable balaa nga koy teg war nga kaa nattu ba xam àttan na ko wala tële na ko. Moo tax Yàlla jël yonent Yàlla Ibrahim ne ko kaay ma nattu. Ci la ko nattu ca baatam ya. Baat ya waxoon naa la ne jempu kawar googu di kawaru musaas ya, waaye wat kawaru poqotaan ak kawaru naq, waaye dagg we, waaye itam njong te mooy dugg néegu góor, ak loolu ñuy wax tàncu, te muy la muy bu dem toilette ba pare jël ndox raxasu, raxas e génnuwaayu sobe yi. Yëpp Yàlla nattu ci Ibrahim mu matal ko. Bu mu ko matalee nag, Yàlla ne ko ah, fi mu ne nii nag kaay ma def la imam, nga nekk njiitu gaa yi. Moo tax mooy abul anbiyaa de. Ibrahim ndeysaan ku xër la, mu ni Yàlla waaye bu ma sañoon itam boo ma defalee njiit ba nopp bu ko yemale ci man, waaye même sama sët yi war a ñëw tànnal ma ci ay njiit. Yàlla ne ko ah, sama responsabilité bi nag du ma ko teg ku yaafus, xanaa ku góorgóorlu, ku góorgóorlu daal dinaa la teg, dinaa la jox responsabilité. Kon ku bëgg am responsabilité góorgóorlu, Yàlla dina la ko jox. Kon kay góorgóorlu rek mooy maye nekk ca kanam, Yàlla dimbali la. Kon ci laaya yooyu lañ yemoon démb. Yàlla ne ko ah, laa yanaalu ahdiya zalimin. Tey ñu war a tàmbalee ci is ja'alna al-bayt, mooy suratu Albaqara laaya 25. Tabaraka wa taala di tàmbalee ñun ci ba léegi nekk ak ñun ci yonent Yàlla Ibrahim ba mu koy digal, dégg nga, ci kaabatul musharrafa. Waxoon naa la ko démb ci tamhid bi, pour mu tabax ko ànd ca ak Ibrahima, respecté julleeg fonk kóllëre yi ca aju yëpp. Ci loolu lay bëgg a ñëw détaillé. Néeg boobu nga xam ne ñun ñëpp moo war a doon suñ, moo war nekk suñu delluwaay. Kuy jullit, kaabatul musharrafa mooy sa delluwaay, mooy sa delluwaay ci ay façon yu bëri. Booy dañ ne la booy julli foofu ngay jublu muy première. Nga jógee ci jaamu Yàlla googu di julli, booy ñaan ca teggin ya bokk na ca nga jublu kaaba, bokk na ca tamit Boo demee ba dajale sa koppar ne yaa ngi jëm aji, doo dem fenn benn fenn fenn fu dul ca Kaaba ga. Kon Kaaba ga daal mooy suñu delluwaay. Moo tax Yàlla ne ko ah ba nga fexe jàpp ko muy kiiraay mu wóor, waaye nga laabalal ma ko, toppatool ma ko, ba gaañu suñ fi ñëwee mën a kontaan, seen xel mën a dal. Moo tax Alxuraan loolu lay bëgg a nettali fii ci Ibrahim, diggante bi nga xamee ne Yàlla nga koy dénk mu dëgëral taxawaayam jëmale ko ci Kaaba. Yàlla mu ni wa fàttalikul is jaal naa bañ defee albayta kaabatul musharrafa mathabatan, mu nekk delluwaay lin naas ñeel nit ñi, muy seen utukaayu tuyaaba, muy mathaaba. Wa am nan mu nekk tamit kaaraange, waaw, mu nekk kaaraange ñeexel leen de. Kaaba googu Alquran wax na ko, wa man daxalahu kaana aminan, ku ca dugg rek am nga kaaraange. Keroog fatxu Màkkata, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy dugg Kaaba, bi muy dugg Màkka, Abu Sufyaan mi nga xam moo nekkoon borom dëkk ba, Abu Sufyaan keroog bi mu ñëwee ci yonent bi, laataa yonent bi egsi, daf ne ko, yonent bi daf ne ko boo demee neel gaa ñi maa ngi dugg si ci dëkk bi, te ku ma fa fekk, ku ma fekk ci biir dëkk bi te gëm si woo ma, keroog sa bakkan foofu lay yem. Leen daal dinaa la ko jox comme tedd nga, comme yow yaay borom dëkk ba, dinaa la jox tedd nga ci ne leen képp ku ñëw ci man tuub si mucc nga, képp ku dem kër Abu Sufyaan làqatu fa mucc nga, waaye képp ku ñëw dugg ci biir Kaaba gi tamit mucc nga. Kon man daxalahu kaana aminan. Moo tax Yàlla mu ne wa am nan, loolu xisa bu gudd la muy keroog fatxu Makkata, waaye dañ ci jël loolu rek pour firndeel ne la Kaaba ga ku fa dugg mucc nga. Moo tax Yàlla mu ne wa man mu ni masabatan linnaasi wa am nan, mu nekk tamit kaaraange ngir jullit ñi. Yàlla mu ne wattaxidoo, jàpp leen yéen nit ñi, mi maqaami Ibrahim, ca taxawaay yonent Yàlla Ibrahim boobu di ca xeer wa nga xam ne fa la taxawoon. Ndax yonent Yàlla Ibrahim bi muy tabax Kaaba gi dafa amoon xeer bu mu taxawoon. Ñu comme tey suñ jamono ji, maçon yi dañuy buñ demee di tabax ba jotatuñ, dañuy teg safo. Kay kon yonent Yàlla Ibrahim xeer wa mu taxawoon di ko def safo, dégg nga, tey dañoo ne la moom mooy maqaam Ibrahim. Boo demee Màkka fokk rek nga dem fa ziyaara ko, waaye julli fa ñaari rakka. Moom la Alxuraan di wax ne wa taxidu, jàpp leen mi maqaam Ibrahim, ca xeer woowu nga xam ne mooy maqaam Ibrahim, musallan, muy jullikaay pour yéen. Wa taxidu, waaye ngeen jàpp ko de. Wa taxidu, ngeen jàpp mi maqaam Ibrahim musallan. Wa ahidna, Yàlla mu ne ñun ñoo digal Ibrahima Ibrahim wa Ismaila ak yonent Yàlla Ismail doom ja, an ne leen tahira, ay wa laabal leen te jekk-jekkal baytee sama néeg bii, génnee leen fi mbooleem lu ñaaw, mbooleem luy tilim, mbooleem luy mbalit, mbooleem loo xam ne ay xiram la rek, luy indi bokkaale, na ngeen ko laabal ci néeg bi ba dootu ko jegeeti. Tahira baytee de li taifiina, ngir ñi ko war a wër si te mooy jullit ñi, wal aakifiina, ak ñi nga xam ñoo fi jaamu si Yàlla de, waaye war rukaay ak ñi nga xam ne war rukaay sujuudi ak ñuy julli si. Kon Kaabatul musharrafa ñoo ñaa fa ne. Soo demee da ngay fekk ñi nga xam ne taifiina yi ñoo fay ne, mooy ñi ñëw pour def tawaaf wër si rek daa dem, ak ñi nga xam ne dañ faa ñëw pour toog bu ñu fa jógee di def i'tikaaf, ak ñi nga xam ne dañoo ñëw pour julli seen julli te dem ñibbi. Waaye Yàlla mu ne ñi defaral Kaaba gi ngir ñii, ñooñu ñëpp di ñëw si, bu ñëwee fekk Kaaba gi mel nam war a mel. Kon loolu itam dafay valable ba ci suñ jàkk yi de, ndax Kaaba gi moom mooy jàkk ju mag ji, jàkk ji njëkk ci àddina ji gën a tedd gën a sell mooy Kaabatul musharrafa. Waaye loolu war ci Kaaba ga Ibrahim Yàlla wax ko ko, loolu moo war ba ci suñ jàkka yi. Moo tax ñuy war a di wut ay compagnie yoo xam dañuy nekk ci jàkka yi di set setal, di jekki-jekkal, bu tilimee ñu radu, bu amee gàkk-gàkk ñu fomp, defar moquette yi, taal cuuraay yi, defar parfum yi, dégg nga. Ndax jullikat yi suñ ñëwee xam ne dëgg-dëgg lislaam diine civilisation la, diine ju rafet la, diine ju set la, ndax Yàlla dafa set wecc te lu set rek la bëgg, Yàlla ku teey la te lu teey la bëgg. Moo tax benn waxu arab bu jub sax moo ngi am ñu koy dem ba koy yóbbu ci hadis, même bu dul hadis wax bu jekk la, muy an nazaafatu min al iman, Muy gëm Yàlla ci mu ni set ci gëm Yàlla la bokk. Même bu dul xadiis yi, wax bu rafet la ci diine. Moo tax kon Yàlla mu ni Ibrahima: aca yaa sa doom jooju, defar leen sama kaaba gi ba mu set, ngeen muccal ko li taa'ifina wal aakifina wa ruka'i sujud, ngir jullikat yi de. Ruka'i sujud ñaari baat la, waaye benn benn baat lay teg, mooy jullikat yi. Ndax julli du dara dul rek rukkoo ak sujud, ñaar yooyu dong la làmboo. Moo tax fële wax na ko, tudde ko warka'u ma'a raaki'in. Kon julli bari na lu muy ñëw ci Alxuraan, Yàlla du ko tuddee salaat, waaye ar-rukuu la koy tuddee wala sujud. Gis nga fële moo naan wasjud waqtarib, jullil rek nga jege sa borom. Kon war rukuu sujud ñaari baat yi ngay boole daal koy tuddee jullikat yi. Yàlla mu ni wax fàttalikul ba tey, id qaala, ba mu waxee Ibrahim ne rabbi, yow sama borom, Yàlla defal ma waaye haadal balad, haada place bii fii nga xam ne fi laay tabax kaaba gi, defalal ma ko baladan mu nekk am réew, defal ma ko mu nekk am réew aminan mu wóor, defal ma ko réew mu wóor. Kon keroog Ibrahim la ñaan Yàlla Màkka, Yàlla def ko ngan di dëkk, ngan di dëkk ba ñëpp di ko def delluwaay. Waaw, yemul ci ñaan googu rek, waaye mu ne ko warzuq, Yàlla na nga wërsëgal ahlahu, dëkk way dëkkam, ñi nga xam ne ñoo ko dëkkee, na nga leen wërsëgal mina samaraat, ci ay meññeent. Tey ñu ni boo demee Màkka, ndeysaan, nekkul dëkk boo xam ne am na ay garab yoo xam ne dañuy mën di witt di jëfandikoo. Waaye Màkka soo ko demoon da nga yaakaar lépp fa lay ñoree, te dara ñoreewu fa de, lépp importé la. Moo tax ñaanu kilifa ku ne war na ko di ko dabu de, nangam amul fii te nangam mënu fee am. Yàlla lu ne la mën a dogal. Xam nga ku wax Màkka tudd xeer, ku wax Màkka tudd ay montagne, waaye doo tudd mukk ay garab. Tàndarma yi ngeen di dégg yëpp Madina la de, Madinatul Munawwar, foofa moom ay tàndarma yu baree bari, waaye Màkka moom àll la boo xam ne àllu désert la, àllu montagne la laa bëgg a wax. Waaye li muy nekk àllu montagne yëpp amuli garab, lépp fa lay loo boo demee da nga yaakaar ne lépp fa lay balloo, lépp fa lay jóge. Ñaanu yonent Yàlla Ibrahima la nga de ak wàccuk Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci seen biir. Moo tax Yàlla mu ne ko warzuq ahlahu mina samaraati, wërsëgalal aw ñoñam lépp luy meññeent rek. Waaw, nga gis ne day jóge, yi di jógee Taayif, yi di jógee Shaam, jóge fu ne di ñëw. Nga jox ko nag man amana, képp ku gëm, minhum ca ñoom, wërsëg woowu jox ko képp ku gëm rek, man amana minhum billaahi, ci Yàlla, wal yawmil aaxir, ak ku gëm yowmal xiyaam, ku gëm yowmal laaxira. Yàlla ne ko ha, parce que fii li tax Ibrahim waxee noonu, xam nga ñaan na Yàlla fële, Yàlla daf ko waxoon ne inni jaa'iluka linnaasi, inni jaa'iluka linnaasi imaaman, qaala wa min zurriyati. Ibrahim ne ko Yàlla, boo ma defee imaam de, bëgg naa nga boole ci tamit sama sët yi. Yàlla ne ko ah, laa yanaalu ahdi zaalimiin. Léegi nag bi muy ñaanaat Yàlla fii nii, Yàlla ne ko ah, sa sët yi nag du ma def ñëpp imaam, tooñkat yi du ma leen def imaam, ku góorgóorlu. Ibrahim nag wax joojee Yàlla waxoon ko, moom la sóoraale waat fii ba mu ne ko damaa bëgg képp ku gëm nga may ko ci wërsëg bi. Dégg nga de, képp ku gëm. Li tax mu wax baatu képp ku gëm, day bañ Yàlla ne ko ah, ku gëmul du ma ko may de, parce que Yàlla waxoon ne ko fële ku gëmul du ko am. Wax jooju la respecté. Kon dafa topp kàddu yi, topp kàddu yi. Waaye ndeysaan Yàlla dàq ko ak a jafe. Waaw, dàq Yàlla yomb. Bi mu waxee ba yeggal, yaakaar ne noonu mu waxee moo jub, Yàlla ne ko ba tey, Yàlla ne ko man kafara, xam nga yaa ngi tudd fii man amana, Yàlla ne ko waaye wa man kafara tamit, ñi ngi ciy génne dama leen ciy dugal man. Gis nga fële ñëpp la ca boole woon, Yàlla ne ko génnee ci ñii. Fii mu ñëw bëgg cee dugal ñii, génnee ñële, Yàlla ne ko dugalaatal ñii. Allahu akbar, Yàlla ay kenn. Ah, moo tax daal Yàlla soo ko dee ñaan, Yàlla daal xam na li ci yow, ne ko Yàlla yaa xam li man, li nekk ci man, li baax ci man defal ma ko, li bon ci man bu ma ko defal, mu jeex. Di tudd sax da di tudd kii bi, di tudd naa ko sama lii bi, sama lii bi sax mën na ko bañ a jar. Waaw, xër nag doomu aadama nag xër nag problème bu mu am tey rek da yaakaar ne boobu rek mooy problème am. Pourtant suba yaa ngi am beneen bu war a ñëw yëgagoo, am na sax yoo fàtte. Kon ne ko Yàlla lépp luy sama soxla rek, lu biir lu bitti, fajal ma ko yaa rabbi. Yàlla gën a xam ñëpp seeni soxla.
Moo tax indi Ibrahim biñ ko bëggee dugal safara, ca safara sax Jibril dafa ñëw ci moom ne ko Yàlla nee na nga wax loo bëgg mu defal la ko. Moment bii nii boo bëggee mu fay safara si léegi, soo bëggee. Jibril ne ko mani Yàlla ne soo bëggee léegi tey mu fajal la sa itte. Ibrahim ne ko yow man daal amatuma lu may wax, du ma fi nekk naan ko na ma fayal safara, du ma fi nekk naan ko na ma na rey gaa yi, du ma ko ñaan. Xam nga lu ma koy waxam moom daal xam na li ma bëgg, moom xam na ko, na ma ko defal. Ilmuhu bi xaali yuxnini am ñaan Yàlla ne ko Yàlla yow daal yaay ki xam li nekk fi man te xaw ma dara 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 li nekk fi man, li gën ci man defal ma ko yaa rabbi, li gënul ci man nga musal ma ci. Mu jeex. Yàlla xam na lépp. Ah, wa man kafara, yaa ngi ñaanal pour ma jox wërsëg ñi gëm Yàlla kese, waaye wa man kafar, ku weddi tamit, ku weddi Yàlla tamit dinaa ko jox de. Waaye kooku moom li ma ko jox du wërsëg, ndax dafa am loo xam ne wërsëg ak bànneex du benn. Wërsëg mooy loo xam ne da koy wërsëgoo ba faw muy continuer, mais looy bànneexoo nag ab diir la rek. Xéefar Yàlla da koy bànneexal tuuti, Yàlla dina jox. Moo tax yahud, suñ yahud yi, ñu weddi Yàlla ñi, jaamukat seytaane yi nekk ci àddina tey yore ay milliards yi ñu yor ci alal du wërsëg. Xam nga lu mu doon? Ab bànneex àddina la. Wa mal xayaat dunya illa mataaul xuruur. Bànneex àddina la rek, li ñu yor ci milliards yëpp fi lay yem. Bu ñu demee àllaaxira du leen jëriñ dara. Kon loolu du wërsëg. Wërsëg mooy luy sax ba faw, mooy li ngay am mu jëriñ la fii ci àddina, nga dem àllaaxira mu jëriñ la fa. Moo tax Yàlla fi def ne wa man kafara, ku weddi itam, fa umatti'uhu, dinaa ko bànneexal de. Kon kooku amul wërsëg, bànneex lay am. Dinaa ko bànneexal tuuti, qalilan, gis nga, fa umatti'uhu qalilan, te mooy muddata xayaati. Waaye su ma ko bànneexalee tuuti ba noppi, summa adtarruhu, dinaa ko jaxase, dugal ko ilaa adabin naari, dugal ko ci biir mbugalum sawara. Wa biisa, Yàlla mu ne te metti na, bon na, almasiru, mujjuwaay googule. Wa mu ni fàttaliku waatal ba léegi muy ci Ibrahim de, ca ba muy tabax Kaaba ga. Wa fàttalikul iz yarfa, ba mu yëkkati, bi muy yëkkati Ibrahimu, Ibrahima alqawaida, te mooy fondement Kaaba ga, ba mu koy yëkkati waat minal bayti, ca Kaaba ga de, moom la, wa Ismailu ak Ismail. Ismail ataf la ca Ibrahim. Wa iz yarfau Ibrahim wa Ismail alqawaida minal bayti, noonu la demee de. Kon Ismailu ataf la ci Ibrahim. Rabbana, ma nga naan Ibrahim, ma ngay wax naan, ñoom ñaar ñëpp ña ngay wax naan: rabbana, yow suñu boroom, taqabbal, taqabbal minna, nang Yàlla nang ñu nangul waay, innaka yow Yàlla, anta yow asamiu, yaa aji dégg ji, al alimu, yaa aji xam ji de. Kon di liggéey di jabatu, di liggéey di wayantu, loolu yàgg na ci àddina de. Looloo tax boo demee da ngay gis baykat ba ma nga ca machine ba, jiital fas wa wala mbaam ma, boole kook sikar sax. Ah, gisee baykat ba ca tool ya muy liggéey di wayantu, doon nga koy fekkee ci, dégg nga maam, maçon ba ca kaw safo ba, ma ngay wayantu rek, di liggéey di wayantu. Noonu nga koy fekkee itam ci jigéen ja ca waañ wa. Waaw, waaye nag Yàlla itam li ngay diglu ca ba ngay, wala nga koy wax ca ba ngay liggéey, na doon zikar de, na doon zikar, wala mu doon lu am njëriñ, waaye mu doon ay musique. Ñun nag jamono yàq nañu ba léegi, koo ci gis daanaka muy wayantu, téléphone am lay jël def ci ay écouteur, rof ca nopp ya, ba ngay déglu musique boole kook liggéey pour di ci rayaale temps. Waaye loolu cosaanam, moom cosaanam ci Ibrahim la woon, te ba mu koy wax itam da doon ñaan Yàlla moom. Kon yow itam del zikar, wala ngay ñaan Yàlla, wala ngay wax lu baax, wala ngay déglu Alquran karim, loolu mooy li gën ci jullit de. Moo tax Ibrahim ne wax ma ngay woyantu naan: rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Di liggéey rek, ñoom ñaar ñëpp ña ngay liggéey rek te naan: rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim de. Ña ngay wax naan: rabbana, yow suñu borom, waj'alna, nag ñu def, muslimayni, ñu nekk ñaari way wommatu. Ñaari way wommatu, jullit du dara lu ku wommatu jëm ci Yàlla rek. Muslimayni laka, ñuy ñaari way wommatu jëm ci yow Yàlla. Wa min zurriyatina, waaye nga boole ci tamit suñu sët yi de, suñu sët yi ñu war a am ëllëg, ñooñu tamit Yàlla nga leen def ñuy ay jullit. Moo tax maam yàgg naa ñaanal sëtam de. Maam li muy ñaanal sëtam daanaka du ko ñaanal doom ji sax. Moo tax maam day bëgg doom. Moo tax Ibrahim ne wa min zurriyatina, ak suñu sët ya, waaw, ummatan, ñu nekk aw xeet, muslimatan laka, ñu nekk ñu wommatu jëm ñeexal la yow Yàlla. Ndeysaan. Ma nga naan ko laa yanaalu ahdiya zalim, Yàlla waxoon na ko loolu de. Mu naan ari wa arina la. Aywa. Mu ni wa arina, Yàlla nag ñu xamal, manaasikana, suñuy sharia, suñu sharia bi nga xam ne moom nga ñu jox, Yàlla, Yàlla nag ñu ko xamal. Maanaam Comme ñun aw jullit lañ te dañ lay jaamu, te dañ lay jaamu, bëgguñu laa jaamu mukk ci taxabut, te mooy làmbatu. Làmbatu bëgguñu la cee jaamoo de. Moo tax ñu lay ñaan yaa rabbi nga xamal ñu suñ diine. Kon xam sa diine war na bépp jullit, comme ni nga xamee sa àddina de. Ndax moos bu fekkente ni jullit nga, da nga ittewoo jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag mënoo ko def te xamuloo nuñ koy defee. Kon da ngaa war a xam Yàlla doo ko jaamu. Soo ko xamul bëgg ko jaamu, jaamu gi du mën a nangu, du mën a sotti, du mën a baax. Arifu Yàlla gaa yi ñu ni fa arifuni qabla an taabuduni, fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. Loolu la xadis qudsi wax. Da ngeen may xam doog ma jaamu, boo leen ma xamul doo leen ma mën a jaamu. Kon moo tax Ibrahima ne ko arinaa manaasikanaa, Yàlla Yàlla ñu xamal suñu sharia, naka la ñuy jaamoo suñu borom, nan la ñuy jullee, lan mooy defar julli gi, lan mooy farata ya, lan mooy sunna ya, lan moo koy yàq, yépp ñu xam ko. Bu amee problème ci biir julli gi naka laa koy defaree. Kon wa arinaa manaasikanaa, waaye xamal ñu tamit suñu naka la ñuy def ba mën a aj suñu aj, lan mooy farata ya, luy sunna ya, lu koy defar, lu koy yàq. Kon wa arinaa manaasikana, waaye wa tub alaynaa, Yàlla Yàlla nag ñu baal, innaka yow Yàlla anta yow at tawwaabu yaay baalaa kon, arrahimu yaay yërëmaa kon de. Ña ngay ñaan ba léegi muy Ibrahima ak doom ja di Ismail, ña nga naan ko rabbana suñu borom wab'ath fihim. Dëkk bii ba léegi mu ngi ci dëkk ba de, Màkka lay ñaan ba léegi rek, booba Màkka dara deewu fi, moom mooma dong fa newoon. Mu naan ko wab'ath fihim, na nga yónni ci ñoom rasulan ab yónnantu minhum bu bàyyi koo fi ñoom de, rasulan minhum, yónnantu boo xam ne seen biir lay génne. Xanaa mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam ngoog, Muhammad la de, seen biir la génne. Alquran wax na ko fële, laqad jaakum rasulun min anfusikum. Kon rasulun minhum, rasulun min anfusihim, min anfusikum la de, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nangul na Ibrahim de, mboolem li ko Ibrahim ñaan ci fi yëpp Yàlla nangul na ko. Ba koy Ibrahim di ñaan boobu yonent bi nekk fa woon de, mu ne ko na nga yónni ci ñoom ab yonent boo xam ne seen biir lay bàyyeekoo, waaye yatloo alayhim mu di leen jàngal ayaati kese alquran ji, wa yuallimuhum mu di leen xamal alkitaaba alquran, xam-xam yi ci nekk yépp, wal xikmata ak atte yi ci nekk, wa yuzakkihim mu di leen sellalal ci mboolem li nga xam nekk nañ ko ci ay jaamu xiram de, mu sellal ko moom yonent boobu su ñëwee. Innaka yow Yàlla anta yow al aziz yaa aji not ji, alxakimu yaa aji xereñ ji de ci sa liggéey. Moom ci boppam yonent la, Yàlla jox na ko ay téere, dégg nga, te am na yonent yu ko jëkkoon Yàlla joxoon leen téere ku mel ne Siita. Moo tax Yàlla itam, moo tax Ibrahim ñaanaat Yàlla ne ko na nga leen yónnil ab yonent ba pare jox ko téere, parce que xam na ne yonent day ànd téere, la budda min dalil, téere il faut yonent foog mu am ab téere de. Hudan ci la ñuy orienté woo pour mën a defar seen jaamu Yàlla. Moo tax ba tey Ibrahim ñaan loolu. Ba léegi Yàllaa ngi ci Ibrahim ak yi mbiram. Quran mu ni wa man yarghab, képp koo xam ne xeemeem na, yarghab nag wala raxiba ci arab mooy xeemeem, baatu raxiba li koy tekki mooy araf bi nekk ci kanamam. Bu nekkee an la moo koy tekki, bu nekkee fii la moo koy tekki. Kon raxiba ci arab mooy xeemeem na, waaye xeemeem na nag kañ lay xeemeem? Su fekkee fii la àndal. Waaye bu nekkee an la àndal du nekk xeemeem na de, da ngay wax ne bañ na. Wa man yarghab, ku bañ wala du bañ, mën naa nekk wa man yarghab du bañ an millati Ibrahim ci diine Ibrahima illa man safiya nafsahu, lu ku xamul boppam rek, ku xamul boppam rek yaay bañ Ibrahim. Kon raxiba bëgg lay firi ak xeemeem. Xam nga xeemeem baax na, xeemeem dara mooy bëgg nga ko am, waaye baat boobu su àndee ak an xaraf boobu dootul firi bëgg, bañ lay firi. Aw sall ay moo tax Yàlla mu ne wa man yarghab, képp ku bañ, wa man yarghab du bañ, man da ngay wax laa du bañ an millati Ibrahim ci diine Ibrahim illa man safiha nafsahu, lu dul ku réere boppam, ku réere boppam, koo xam ne xamul boppam, kooku mooy bañ diine Ibrahim. Wala qad istafaynaahu, tànn nañ Ibrahima fi dunya ci àddina mu nekk njiit li, wa innahu te itam fil axira ci àllaaxira la mina saalihiina, dina bokk ci way sell ñi, way baax ñi. Kon abul anbiya ngoog de, kenn bañu ko. Ibrahim ngay dem ci yahudi ñu ne la ñun ñoo moom Ibrahim, yahudi ñoom nee nañ ñoo moom Ibrahim. Ah waaw, loolu lañ wax. Moo tax loolu sax dina ko wax ca kanam. Ki nga ñëw ci nasaraan si, nasaraan si ñoom tamit ñu ne ñun ñoo moom Ibrahim.
Jullit ñi tamit nga ñëw si ñoom ñu ni ñoom Ibrahim. Ibrahim, xam nga ne ku ñu xëccoo dangaa baax. Dañoo ne doom ju baax day bëri baay, sama doom ji rek ngay dégg, ay sama doom ji dangay bëri baay bëri ndey. Ibrahim dafa baax, moo tax mu bëri ñu ko bëgg a moom. Waaye ñi ko moom nag mooy ni ñi Yàlla wax rek, maa kaana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan, du ci benn ci ñaar yooyu, walakin kaana musliman, musliman. Te amaan na yeneen aaya ca kanam, Alquran wax na ko ne inna awla naasa bi Ibrahim lalladina tabauhu. Ibrahim ñi ko moom daal mooy ñi ko topp. Ibrahim buñ doon xool ñi ko topp ca jëfam yaag jëfam ya moom ak jëfi tey yii ci way ñi koy xëccoo, jullit ñi ñoo gën a méngoo jëf ak Ibrahima moom doon def de. Moo tax kon Yàlla mu ne wala qad istafaynaahu fi dunya wa innahu fil aaxirati mina saalihiin de. Ba léegi rek Yàllaa ngi wax mu ni id qaala, ba mu waxee lahu ñeel ko rabbuhu boromam moom Ibrahim, Yàlla ne ko aslim, aca jébbalul waay Ibrahim, aca jébbalul waay. Qaala Ibrahim daal di wax ni aslamtu li rabbil alamin, ah jébbalu naa bu yàgg, fekk nga ma ca de. Aslim, qaala aslamtu, jébbalu naa, dugg naa. Ibrahim bi mu duggee ci diine lislaam jooju nag, islaam mboolem diine yi, mboolem yonent yi paase woon yëpp ci lislaam lañ mas a ne de. Wa wassa, mu daal di dénk moom Yàlla bihaa ci diine Ibrahim jooju, bihaa ci xeetam woowule Ibrahim, maanaam diine jooju nga xam ne ci la nekk moom Ibrahim, diine jooju la Yàlla dénk Ibrahim, moom la dénk tamit ay doomam, doomu Ibrahim yi yépp, muy islam bi de. Wa wasa biha Ibrahim, wa wasa moom la dénk bihaa ci moom Ibrahim banihi ay doomam, muy diine jooju de. Waaye wa Yaqubu, Yaquba tamit diine jooju la dénk ay doomam, muy lislaam. Kon lislaam mboolem yonent bu fi mas a nekk rek moom nga dénk say, moom ci nga nekkoon te moom nga dénk sa njaboot yi pour ñu nekk ci. Yaa bani, mu ni wa Yaqub ak Yaquba de, mu ni yaa bani, Yaquba ma ngay wax ne yaa bani, yéen sama doom yi, inna Allaha, Yàlla day, istafa lakum, moo leen tànnal yéen samay doom. Inna Allaha istafa lakum, Yàlla tànnal leen ak diina, diina lislaam. Diina lislaam leen Yàlla tànnal de, ndax Yaqub ci boppam mooy wax ak doomam yi ne leen diina ji ci la fekkoon sama baay Ishaq, te Ishaq moomu ci la fekkoon baayam Ibrahim. Kon Yàllaa leen ko tànnal. Falaa tamutunna, bu leen faatu, bu leen dee mukk, illaa wa antum, lu dul yéen de, muslimoona, way wommatu ngeen jëm ci diine jooju de. Waaw, lii mooy li wér Yaqub wax ko doomam yi. Te xam nga wax naa la waa yahud yi dañoo jàpp ne ñoom ñooy doomi Yaqub yi. Ñu ñëw ci yonent bi, yahud yi, bu ma waxee yahud yi nag mooy yahud yi nekkoon Madinatu Munawwara. Ñu ñëw ci yonent bi ne ko yaa ngi dëkk di ñu xas, di ñu xas, di ñu xas, di xas suñu diine ji, te yow yaa wax yow ak yonent yi paase woon benn ngeen, te ñun suñ maam Yaqub, ñun suñu yonent Yaqub diine ji la ñu dénkoon yahud, ñoom nee na yahud Yàlla leen dénkoon. Waaye ñun suñu maam Yaqub diine yahud Yàlla ñu dénkoon, moom la ñu waxoon da ngeen ci nekk. Yàlla ne ko déedéet, li ñuy wax du dëgg de. Fala tamutunna illa wa antum muslimun la leen Yaquba waxoon. Waaw, yow moo tax Yàlla di wax fii ne am kuntum, ndax da ngeen a nekkoon yéen yahud yii di wax Muhammad ne yahud Yàlla leen Yaqub dénkoon, ndax da ngeen a nekkoon shuhada di way teewe is xadara Yaquba, is xadara ba mu teewee almawtu dee, is xadara ba mu teewee, ba mu dikkee Yaquba ci Yaqub almawtu dee. Bi nga xamee ne Yaquba dee dikkal na ko keroog ba muy dénkaane doomam yi, ndax yéen boobu da ngeen koo fekke woon. Id qaala, ba mu waxee li banihi ci doomam yi ne leen mu ni leen maa taabuduuna, lan ngeen di jaamu min ba'di. Ba mu leen posé question ne leen yéen lan ngeen di jaamu sama ginnaaw, boobu da leen faa nekkoon. Booba de qaalu, dañ ko tontu ne ko na'budu, daañ jaamu ilaahaka sa buur, ilaahaka sa Yàlla, wa ilaaha abaika, ak sa yàllay waajur ya. Ñan ñooy ay waajuram? Ibrahim. Xanaa yonent Yàlla Ibrahim de, Yàlla Ibrahim la ñuy topp de, loolu la ko doomee tontoon. Wa Ismail, ak Yàlla Ismaila, wa Ishaq, ñooñu ñooy say doom yow, ñooñu ñooy say baay. Kon Yaqub ay baayam mooy Ibrahim, Ismail, Ishaq. Ilaahan, ñu nekk benn Yàlla, waahidan, ilaahan waahidan, ñu nekk benn buur kese. Wa nahnu, ñun, muslimoona, way wamut lañ, lahoo ñeel ko de. Yàlla mu ne tilka loolu Ummatun, dégg nga, mu ni tilka woowu xeet, ummatun aw xeet lañ xalat woo xam ne weesu woon na. Laxaa ñeel na leen maa kasabat li nga xam ne fàggu woon nañu. Waaye wala kum ñeel na leen yéen ñii itam, yéen yahudu tey, maa kasabtum li nga xam ne fàggul ngeen ko seen bopp. Wala tusaluuna, bu leen laaj, bu leen laaj mukk amma kaanu ci la nga xam ne nekkoon nañ ya'maluun doon ko def de. Ñoom lañ doon def concerné wu leen, ñoom seen maam yu njëkk yooyu lañ doon def, seen yoon nekku ci yéen, yéen doomu tey yi. Lañ defoon ñoom la concerné, yéen li ngeen def itam yéen la concerné. Kon ki sonn ki te réere boppam mooy ki jàpp ne li baayam defoon ci lu baax wala maamam li mu defoon ci lu baax moom lañu war a jël fayee la ko. Yow yaay ki tardé ki, yow mi njort loolu. Sama baay moo fi daan toj, sama maam moo fi toj, sama baay fi defoon nangam ak yooyu. Yow boo deful dara kenn du la fay dara. Waaw, kon yow li ñu lay fayee mooy yow mi nga xam ne dangaa ñëw fekk sa baay say maam ñu nekkoon ci yoon bi, nga ñëw jaar ci yoon boobu. Walladina amanu wattabaatuhum duriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim duriyatihim wa ma alatna min amalihim min shay. Loolu alquran wax. Ñi gëm ñi, ñu njëkk ñu démb ñu gëmoon ñi, après seen sët yi ñëw topp ci ngëm googu, Yàlla mu ni dinaa éegal seen sët yi ca seen yéegaluwaayu maam ya. Sët bu baax bu ne dinaa la yóbbu ba fa sa maam ne woon, fa sa maam dafa baaxoon. Waaye fekkente ne sa maam dafa baaxoon nga ñëw yow jaar ci weneen yoon, du la jëriñ dara, dara la dul jëriñ. Moo tax arab yi di way ne laysa al fata man yaqulu kaana abi, inna al fata man yaqulu ha ana za. Nee na jàmbaar daal nekkul ci ku daan wax sama ñoom baay, sama ñoom maam. Mu ni jàmbaar dëgg-dëgg mooy kuy wax man, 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 affaire bi man la. Noonu la affaire bi demee. Kon ñun suñu Sénégalu tey nag, balaa nga dee rek ñu ni da nga am ab géwél mu ñëw tiim la ne da lay tagg, nee na yow lay tagg, bàyyi la fi ak say jëf ak li nga def. Yow sa maama fi defoon lii, sa baay fi defoon lii, sa yaay taggu la di, sa baay sa yaay la tagg, lañ fi defoon la la waxal. Mais yow mi, yow loo def? Yow defoo dara di. Kon baraana kuñ tiim di ko tagg fekk ñoo ngi koy xas te yow, ah. Kon lii la. Walakum maa kasabtum wala tusaluuna ammaa kaanu ya'maluun. Ñoo ngi sorat Albaqara aaya 135. Mu ni waqaaloo ña nga naan kunu, ñoom yahud yi ñooy wax de, waqaaloo ña nga naan kunu nekk leen yahud, huudan di ay yahud, aw nasaara wala ngeen nekk ay nasaraan, tahtadu, su ngeen ko defee da ngeen jub. Waaye bu ngeen nekkee leneen lu dul ay yahud, fekk booba yahud dañoo gaa dañuy dajeeg jullit ñi di leen wax ne bu ngeen nekkee ay yahud daal da ngeen jub, waaye bu ngeen toppee diine lislaam ji du ngeen dem fenn. Qul, Yàlla ne waxal yow Muhammad ne leen bal li fi nekk daal millata Ibrahim, diine yonent Yàlla Ibrahim, hanifan, bi nga xam ne moom mooy diine ji jeng jëm ci njub de. Wa maa kaana nekkul diine jooju moom Ibrahim minal mushrikina di bokk ci xéefar yi. Qulu, wax leen yéen day, yéen jullit ñi, nee leen aman na, ñun dañoo gëm billaahi ci Yàlla, ñun gëmuñu ay yahud ak nasaraan de, ñun Yàlla lañ gëm. Wa maa unzila, ak li nga xam ne wàcceef na ko ilaynaa fi ñun, li Yàlla wàccee ci ñun loolu lañ gëm. Waaye wa maa unzila, ak li nga xam ne wàcce nañ ko ilaa Ibrahim, ci yonent Yàlla Ibrahim ci ay téere. Inna hada la fi suhufil ula, suhufi Ibrahima wa Musa. Téere yooyu ñun moom lañ gëm de, waaye ñun nekkuñu fi di gëm ay yahud ak i nasaraan. Lañ wàcce woon ci Ibrahim daal, wa Ismail ak lañ wàcce woon ci Ismail, wa Ishaq ak lañ wàcce woon ci Ishaq, wa Yaqub ak Yaqub, wal asbaat ak mboolem si ak sët ya. Wa maa utiya, Yàlla mu ni jox, wa maa utiya ak la nga xam ne joxe woon na ko Musa, yonent Yàlla Musa ci Tawraat, wa Isa ak lañ joxoon Isa. Ñun daal lii lépp gëm nañ ko. Waaye wa maa utiya ak lañ joxoon annabi yoona yonent ya, min rabbi, mu bàyyi ko fa seen borom ci ay téere de, muy 100 téere ñeent de. Ñun jullit ñi laa nu farriqu, duñ tàqale, bayna ahadin, kenn ci diggante kenn, minhum, ca ñoom yonent yooyu, duñ ci tàqale kenn kenn. Wa nahnu, ñun, muslimoona, way wommatu lañ, lahu, ñeel Yàlla de. Fa in amanu, bu ngeen gëmee yéen yahud yi ak nasaraan si, bu fekkee gëm ngeen bi misli ma amantum, ci lu mel ne li nga xam ne gëm nañ ko. Waaw, mu ne fa in amanu, bu ñu gëmee ñoom yahud yi, bi misli ma amantum, ci lu mel ne comme li ngeen gëm te muy diine ak islam gi, Faqad ihtadaw, ah kon di jub nañ. Bis bu yahud yi nangoo bàyyi diine jooju ñu nekk, ñëw ci jullit ñi, topp li ngeen topp, wala nasaraan si bàyyi seen diine nasaraan jooju ñëw topp si leen, su boobaa rek faqad ihtadaw, ñoom jub nañ. Waaye nag wa in tawallaw, buñ wanee ginnaaw, fa innama hum, xamal na ñoom ñi ngi fi shiqaaqin, ci wuutee rek. Waaw, ci wuutee rek la ñuy nekk. Yàlla nag mu ne yonent bi fa sayakfikahum, Yàlla dina la fegal, allahu fa sayakfikahum, dina la fegal allahu Yàlla, Yàlla dina la fegal gaañ ba duñu egsi ci yow, duñ la laal. Fa sayakfikahumullah. Mu ne wal wa huwa Yàlla asamiu mooy aji dégg, al alim mooy aji xam ci. Baqara rek Yàlla wax ak yonent bi ne ko man maa lay aar, gaa yi duñ egsi ci yow de. Waaw, fa sayakfikahumullahu wa samiul alim. Yàlla musal yonent bi ci rey gi nga xam ne moom lañ ko bëggoon a rey, reyu waa Banu Qurayza gi nga Banu Quraysata ak Banu Nadir, rey gi ñu ko bëggoon a rey ndax dañ koo complot woon. Ñu ni Muhammad daal, xam nga yahud yi dañoo bañoon Muhammad bañ koo xam ne si bañu iñaane la, ndax Muhammad ñëw na fi, ñu ni tuxuwaan la rek, dafay toxu si rek, ba pare nar na jël suñu dëkk bi ci noonu. Ñu dem daal di jéem a pexe pour rey ko, dem daal di ne léegi Muhammad, xam nga nu ñuy def, dañuy dem ci moom ne ko léegi gëm nañ la, gëm nañ la, accepté nañ sa diine ji, xam nañ ne moom fi mu ne nii amul lenn lu gën lii nga ñu indil. Ci loolu nag suñ ko waxee ba mu yaakaar ne gëm nañ ko, ñu invité ko rek pour benn waxtaan, mu ñëw waxtaanal ñu. Su nangoo ñu dem ut suñuy xeer ak suñuy affaire rey ko. Waaw, maanaam bu ñëwee ñu xaañ ko daal, dóor ko ay xeer ba mu dee. Waaw, ñu daal di dem wax yonent bi loolu. Muhammad rafetlu kàddu yi, ñu ne ko nag bu ñu sañoon daal nga ñëw, soo ñëwee waxtaanal ñu ci diine, ndax comme ñun accepté nañ sa diine ji te xamaguñ lu bari ci diine ji, dañoo bëggoon nga ñëw xamal ñu ci lu bari. Yonent ne fan ngeen bëgg ma fekk leen? Ñu ne ko ñëwal fekk ñu ci penc mi. Léegi nag penc mi am na garab gu rëy gu ñuy faral di toog. Ñu daal wut 10 góor ne leen ni yéeg leen ci kaw, egg leen ci kaw, ngeen ut ay xeer nag, ngeen di xeer bu kenn mooy. Bu ñëwee dañuy wax, dañ koy wax, dañ fay dajee, dañ fay dajee. Su ñëwee rek moom bu ñëwee, xam nga Muhammad du fausse rendez-vous, ku ko masa woo moo lay njëkk foofu. Yonent bi heure bi di jot, bëgg a jot rek, mu ni gaañ ate yahud yi ñoom laa bëgg a waxtaanal fële ci penc mi. Mu daal di waaj di dem di dem ba ci yoon bi, laataa mu egg rek la ko Jibril wax ne ko ci taatu garab gi nga war a defee waxtaan, gaa yi ñu ngi ci kaw garab gi yore ay xeer, bés boo demee danañ toj sa bopp, waññeekul, waññeekul. Yonent bi daal di dem, bi ko Jibril waxee loolu moo ko saxaaba yi, saxaaba yi daal di mer, dem fekk yahud yi, ban yahud Banu Qurayza yi ak Banu Nadir yi, ponkal yi ñi nga xam ne ñoom ñoo ko invité woon, ñu jàpp leen, mbugal leen ne leen Muhammad ngeen di jéem di fexeel, di fexeel jëm ko rey. Da ngeen a xamul ne moom comme ni muy xamee xibaar yi àddina noonu lay xamee xibaar, maanaam ni muy xamee li feeñ li noonu lay xamee itam li nëbbu li. Foofu nag ci la xam ci maanaam loolu la aay ji nga xam moom lañ doon wax sànq, te mooy fa sayakfikahumullah, Yàlla moo lay fegal gaañ yi. Kon fa sayakfikahumullah moom mooy dëggal wax jooju nga xam ne moom lañ wax léegi, te mooy pexem waa Banu Nadir ak xet li ko Yàlla xeet li ci rey gi ko bëggoon a rey. Oustaz wax nañu léegi mu ni ci aay jooju la Usmaan ibn Affan yemoon bi mu jàng alxuraan, ñu fekk fa rey ko. Ñoom ñëpp yal na Yàlla taas ñu ci seen barke, yal na Yàlla taas ñu ci seen barke. Moo tax mu ni lii day sibxatallaahi, moom mooy doxalinu Yàlla. Sibxatallaahi mooy cuubug Yàlla. Sibxatallaahi mooy dogalub Yàlla. Dégg nga de, Yàlla mu ni wa man ahsanu, ana kan moo gën a rafetal sibxa, ana kan moo gën a rafet minallaahi ci Yàlla sibxatan, ab cuub, ab doxalin, ab dogal. Kenn. Yàlla moo gën a dàq cuub ñépp. Ku fi cuub ku duxul Yàlla day furi de, waaye Yàlla bu xasee nit lii la, lii lay doon ba faw, du dañ de. Wa man ahsanu minallaahi sibxatan wa nahnu, ñun dey, aabiduuna, way wom way jaamu lañ lahu ñeel Yàlla. Qul, waxal yow Muhammad, ne leen atuxaajjuunanaa, Ndax da ngeen di xuloo ak man fillaay ci Yàlla, boobu moom rabbunaa mooy suñu borom, wa rabbukum te mooy seen borom. Wala naa ñeel na ñun jullit amaalunaa suñ jëf te Yàlla dinañu ko fay, waaye wala kum ñeel na leen yéen yahud ak nasaraan amaalukum seeni jëf de. Wa nahnu ñun jullit ñi nag muxlisuuna way sellal lañ la ko ñeel Yàlla de. Kon foofu lañ rawante ak ñun ak ñoom, ndax ñun li ñuy def dañ ko booleeg sellal, jël Yàlla rek def ko muy Yàlla kott dong, raxuñu ci keneen de. Muhammad di ab yonentam, ñu boole ko gëm moom ak yonent yu njëkk yépp, waaye ñoom nag dañoo jël Yàlla dendale ko ak keneen. Kon ñun ñoom amuñu ixlaas de. Te ixlaas ci lu mu nekkul rek te mooy sellal, lu mu nekkul loolu jërul borom di ci yaakaar ak fay de. Waaw. Wa ma umiru illa liya'budullaha muxlisina, illa liya'budullaha muxlisina lahu diin. Shukran. Wa ma umiru illa liya'budullaha muxlisin, muxlisin de. Kon mbir mi fokk mu am ak ixlaas. Moom ngay fekk Alxuraan fële dinañ ko wax ne, dégg nga, illa ibadaka minhumul muxlasin. Kon Yàlla ne ko, Iblis ne Yàlla dinaa sànq mboolem sa jaam xeet bi, lu dul sa jaam ñi nga xam da nga leen a sellal. Kon mbir mi foog mu am ak cell de. Waaw, muy ixlaas. Moo tax itam ñu ni la saar wi gën a sell ci Alxuraan mooy sorat ak ixlaas. Kon ixlaas daal fokk nit ki am ko, mooy li nga jëf nga sellal ko, Yàlla mën ko gaaw a nangu. Lillahi qawmun axlasu fi xubbihi fa radiya bihim waxtassahum xuddaama. Loolu la shaa'ir ba wax. Mu ni Yàlla am na aw nit yoo xam ne dañoo sellal bëgg giñ bëgg Yàlla ba Yàlla nangul leen, jagleel leen ñu nekk ay mbindaan. Waxtassahum xuddaama. Dégg nga? Qawmun ida janna zalaamu alayhimu baatu hunaka sujjadan wa qiyaama. Mu ne ñooñu mooy nit ñi nga xam ne bu lëndëmee këris dañuy jóg di xuus lëndëm gi, di sëgg ka siggi, di sëgg ka siggi, di sëgg ka siggi rek ba fajar. Sëgg ka siggi googu mu ni xamsul butuni min taafufin dummaran. Dégg nga? Xamsul butuni min taafufin dummaran laa yaarifuuna siwal xalaali taama. Mu ne ñooñu guddi gi yépp bu ñu jaamu Yàlla seen biir yi dafay xóot, xiif, mar, sonn, waaye li ñuy xiif ak mar yépp duñ dundee lu dul daal. Ñooñu ñooy al muxlisuun. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Moo tax Yàlla mu ni wa nahnu lahu muxlisuun. Am taquluuna, wala da ngeen di wax ne inna Ibrahim, yéen yahud, ndax da ngeen di wax inna Ibrahim, ne Ibrahim, yéen yahud yéenay wax loolu. Am taquluuna, wala da ngeen di wax inna Ibrahima, ne Ibrahima, wa Ismaila ak Ismail, wa Ishaq ak Ishaq, wa Yaqub wal asbaata ak sët yi, ñii ñëpp kaanoo dañoo nekkoon hudan di ay yahud aw nasaara. Ndax loolu ngeen foog? Ndax da ngeen wax ne ñii ma lim ñëpp ay yahud ak ay nasaraan lañ? Xul waxal yow Muhammad ne leen antum yéen aalamu yéen a gën a xam amillaahu wala Yàlla moo gën a xam? Yàllaa xam ni Ibrahim nekkoon te wax na kaana musliman. Ibrahim jullit la woon de, du nasaraan du yahud. Maa kaana, gis nga ma ngi koy setal wecc. Maa kaana nekkul Ibrahima Ibrahim yahudiyan di ab yahud, wala nasaraan, wala nasaraan yéen te nekkul tamit ab nasaraan. Laa googu dafay dàq de. Maa kaana, maa bi dafay dàq de. Maa kaana ay lam yakun Ibrahim. Wa man azlamu, Yàlla mu ne ana kan moo dàq tooñ mimman katama, ci ki nga xam dafa nëbbu shahadatan ak seede indahu ca moom de. Ki xam lim xam ba pare nëbbu ko, Yàlla ne kenn dàq koo tooñ, ki xam dëgg ba pare noppi ci. Te ñoom jàng nañ ci ca Tawraat ni Ibrahim dëgg-dëgg du nasaraan du yahud. Jàng nañ ci Injiil du nasaraan du yahud. Ibrahim daal ku xommatu la jëm ci boromam di ab jullit. Moo tax kon ñoom nag loolu ñu xamoon dañ koo nëbbu. Moo tax Yàlla mu ne kenn dàqut tooñ ñii mimman katama shahadatan indahu minallahi, mu bàyyi ko fa Yàlla. Yàlla mu ni waaye nag wa mallaahu, déet Yàlla de, même buñ ko nëbbee, déet Yàlla moom ci boppam bi xaafilin muy bàyyi amma taamaloona ci liñ doon def. Yàlla nee na man bàyyiwuma mukk liñ doon def, maanaam ñàkkuma koo xam, sàgganewuma ko, dama leen di ndànkul rek ak di leen May ab diir ne yàgg-yàgg Yàlla. Yàlla moom kenn mënu ko rëcc. Loo yàgg-yàgg ci àddina, bés di nga ñëw ma téye la. Wiiri wiiri jaare ndaari. Kon mbir maa ngi noonu. Moo tax Yàlla yàkkamtewul ci ay mbiram dara dara. Su ko defee kon ñu ngi ci suuratu al Baqara, laaya 141, tolloog ñuy jublu bopp isib bi. Su ko defee ñu egg ci bopp isib bi daal di arrêté, incha Allah. Moo tax mu ne tilka loolu wala tilka xeet woowu ñu la waxaloon, ummatun aw xeet la, xat da xalat, wéy nañ. Ñooñu ñooy xeet wa nga xam ne wéy nañ, baase nañ. La ñeel na leen maa kasabat, liñ fàggu ci ay jëf ñoo ko moom, Yàlla dina leen ko fay. Wala kum dina leen ñeel itam yéen jullit ñi, maa kasabtum, li ngeen fàggu ci ay jëf de, da ngeen ko am, Yàlla dina leen ko fay. Wala tusaluuna, bu leen laaj mukk day, amma kaanu ci lañ nekkoon, ya'maluuna, doon ko def. Pour ngeen di jéem a jëf lu mel na ñoom lañ doon def, bu leen ko def. Xool leen yéen li jub ngeen jaar ci, li dëng ngeen bokk, Yàlla fay leen. Kon ñu ngi ci sourate al-Baqara aaya 142, tombeek fi nga xam ne foofu la waxtu di jotee. Ñu tegandoor suñu baaraam foofu, ekkati jotaay bi ba Yàlla may ñu suba ak jàmm, incha Allah ñu ñëwaat tàmbalee foofu, continuer ba fu soob Yàlla. Yàlla mi nga xam ne mooy nangu jëf, lépp lu ci jub ci kàddu yi Alxuraan jile moom la, te lépp rek Yàlla ñu ko defal aw yu boole ñu ko, sotti ñu ko suñu téere jëf yi, taas ñu ci, taas ci itam ñi nga xam ne ñooy ewee dawlu ñépp. Lépp lu ci dëng nag ñoo ngi koy jéggul Yàlla, di xam ne gàtt xam-xam ak ñàkk fasaala, waaye li ci jublu rek mooy mu jub, nit ñi itam jariñu. In uridu illa al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واصل حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن.